Auzu billahi min asheytaani rajim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalina sayidina wa nabiyina Muhammadin xayril alamin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain wa man ihtada bi hadiyihim min almuslimina walmuslimat ila yawmi ddin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Insha Allah ñu ngi doon ci qad xasira lasina qatalu awlaadahum safaan bi xayri ilmin. Borom bi ne qad xasira perte na. Ñan ñoo perta? Mu ne allasina gaañ nga xam ne xataloo rey nañu, am jàng xattaloo sadd ko awlaadahum seen doom ya safaan ngir ak dese ngir ak réer bi xayri ilmin ulul benn xam-xam. Wa xaramoo ñu araamal maa la nga xam ne razaqahum wërsëgal na mu leen ko Allahu subhanahu wa taala iftiraan ngir duróol rek ngir feñal man laay ci yàlla. Borom bi ne ñoom day xaddaloo sànko nañu wa ma kaanu nekkuñu muhtadiina di way gindeeku. Wa huwa moom yàlla nag allasi mooy ki nga xam ni ansa moo sos, maanaam moo bind jannaatin ay tool yoo xam ni marosaatin dañuy law, lawtan la ñuy def, lu mel ni ki naaje yi ak lu mel ni xaal yi dañuy law. Wa xayra marosaatin ak yoo xam ne nekk ñuy law dañ am peer taxaw tem ca kaw. Wa ndax la moo bi tàndarma wa saraxa ak mbayteef mi bay lépp moo ko bind ak lu mën doon nag ci mbayteef muxtalifan mu ji aji wuutee ukuluhu meññan ma ak cafka ga. Wa saytoona moo bind saytoon, wa rummaana moo bind gërënaat mutasaabihaan muy ay niroo xob wa xayr mutasaabihin ak yoo xam ne nuyu ñëwuñu ca cafka ga. Borom bi ne yéen sama jaam yi kuloo na ngeen lekk bi samarihi ca meññen ma isa asmara ne meññi na. Waatoon na ngeen joxe nag xaquhu yelleefam ba te mooy asaka ja yama hasaadihi bisu góobam ba. Boo góobee rek jox la asaka ji. Loolu nag am na seetantal bu jag, ndax bu dee nga xam ne lu ñuy defar la ba mu set nga doog a joxe asaka ja, kon doo ko mën a jox ci bisu góob ba. Te bisu góob dafay dugal boo diqee di ciy dugalaale. Moo tax yi nga xam ne dañ koy defar ba mu set yooyu di ci bokk nag. Borom bi ni wala tusrifu bu leen yàq, joxe loo xam ne yellul bu leen yàq. Innahu naka borom bi la yuhibbu du bëgg mukk nag almusrifiina way yàq yi. Wa min al an'aami moo bind ci ay juri kër xamulatan yoo xam ne dañuy sëfkat, lu mel ni ki gëlëm yi mag yi ak fas yi xamulatan bu farasan ak yu gàtt yu tuuti yoo xam ne mënuñ sëf, mel ni gëlëm yu ndaw yi ak xar yeeg bëy yi. Ne ku loo na ngeen lekk bi maa ci li nga xam ne razaqakum wërsëgal mu leen ko allahu yàlla.
Wala tattabi'u bu leen topp xutuwaati seytaane, ñeneen seytaane yi, te mooy araam moo lu dagan, dagan na lu xaraam, bu leen ko nangu, bu leen ko nangu. Innoo naka borom bi wala moom seytaane kay, innoo naka moom seytaane addu dafa nekk noonu boo xam ne bu bind mu bir noonu lakum ñeel leen. Mooy ne moo bind li loo xam ne xamoon na la, mu andi ci badal di samaaniyata azwaajin, juróom-ñetti xeet. Mi ne dëxni tukkee na ci xar isnayni ñaar, te muy góor ak jigéen. Bu minal marsi boo na ci bëy tamit ñaar, isnayni ñaar, góor ak jigéen. Léegi nag ñoom ñoo waxoon ne dafa xaraam. Borom bi xul waxal ne leen yow alayhi salaatu wasalaam azzakarayni, ndax ñaar ñu góor ña xarama la yàlla xaraamal ci yéen, am na unsayni wala ñaar ñu jigéen ña. Bu dee ñaar ñu góor ñi ñoo xaraam, kon yëpp dafa xaraam, góor yëpp dafa xaraam. Bu dee ñaar jigéen ñi la, kon jigéen yëpp xaraam. Amastamalat wala lamboo na ko xale yi ci moom arxaamul unsayni, ruumu ñaari jigéen ña, te loolu mën na nekk góor, mën na nekk jigéen. Kon fan la xaraam bi jógee? Bu dee nga xam ne góor ñi araam, kon si kët bay dafa araam, ku yor xar dafa araam ndax góor la. Bu jigéen ñi araam, jëm bay jigéen araam na, xar bu jigéen araam na. Bu fekkee la mu ëmb mu araam, la mu ëmb nag mu nekk góor wala mu nekk jigéen. Kon fan la xaraam bi jógee? Bu ngeen xaraamal lii bàyyi lii. Ne boo nii xamal leen ma leen ci xam-xam fi ngeen jëlee xaraam bi. Di ko bu ngeen nekkee moom saadiqin di wax dëgg, du nekk ngeen di way dëggu, wax leen fan la xaraam bi jógee. Ba minal ibili bind na ci ba tey gileem isnayni ñaar, wa minal baqari nag isnayni ñaar. Kul ne leen azzakarayni, ndax ñaari góor ya xarama la yàlla xaraamal, amil unsayni wala ñaari jigéen ya. Amma stamalat wala lamboo na ko alay ca moom arxaamul unsayni, ruuxu ñaari jigéen ña, muy xar wala bëy wa. Am kuntum xam ne da ngeen nekkoon suhadaa di way teew it wasaaku mu leen di dégg Allah subhanahu wa taala beesa ci lii, wax leen araam gi fi ko jëlee. Borom bi ne kon nag fa man aslamu, déet kenn kenn di gën a tooñ bi man ci koo xam ne iftara dural na mu xala laa ci yàlla kasiban aw fen, araamal lu mu araamalul, lii dila ngir na mu sànk annaasa nit ñi bi xayri ilmin benn xam-xam. Inna laha naka borom bi la yahdi du gindi mukk alxawma nit ñi nga xam ne saalimiin dañoo nekk ay tooñkat. Léegi nag yoo xam ne salaam salaam wax la ak ñoom, xul ne leen laa ajidu man de fekkuma fii ma ci li nga xam ne wax yow na ko ilay ca man lenn lenn loo xam ne muharraman lu ñu haraamal la ala taimin ci loo xam ne ñam la boo xam ne aji lekk yatam moo dina ko lekk, dinaa yokkoon dana mu nekk nag nekk may san bind boo ko nasabee mu nekkaan bi nekk naaxis am def nag maytatul dafa kaan bi nekk taam aw dama wala dana joo xam ne aw daman dana joo xam ne dafa nekk masfuuhan ñuñ puufu muy yol boobu dina dëmmeen ak res, ñoom laab nañu, ñoom laab nañu. Yéen tamit moo ko wax mu ne suñu borom moo ñu daganal ñaari mbir ak ñaari deret. Yéen moo ko wax. Uhilla lanaa maytataani wa damaani asamaku wal jaraadu wal kabadu wa tuxaal. Jën wu bu dee bind la dagan na, njéeréer noonu la, ñaari bind yaa ngi noonu, res ak dëmmeen muy ñaari deret yi. Aw laxma xinziirin wala yàpp mbaam xuux, fay noo naka moom ricun sobe la mooy defaraam rek. Aw fisqan boobu nekk génn topp Nga xam ne uhilla tàkkoom na li xëy laay ñeel lu yàlla bii ca rendi ga. Buñ ko dee wax bismillah ta wala yu mel noonu, loolu dafa araam de. Fa man turra, koo xam ne loru loof na ko, xera baaxit du mu aji beew, wala aadin dugul koo xam ne dafa jàggi yoon, fi rabbaka sa borom xafurun jéggal laa koon la, rahim aji yërëm la ko. Borom bi ne nag wa xaram naa araamal nañu xalal la siina ci ñi nga xam ne xaadoo dañoo nekk yahood, xaraamal nañu kulla si sufurin bépp borom wex, araamal nañ ko ci ñoom nga xam ne wew yi tàqale koowul bépp borom wex, ndax ñoo ko teg seen bopp nag, yàlla xaraamal ko ci ñoom, comme gëléem yeeg bànjoon yi. Wa minal baqari ak ci nag nag, maanaam wa xaram na araamal nañu xale ci ñoom minal baqari ci nag wal xanami ak juru kër yi soo mawma seen graisse ya, illaa ma xamalat dana nga xam ne xenu na ko sóorohuma seen gannaaw ya. Borom bi ne awil xawaaya wala mboxal ya, aw maxtalata wala jaxasoo na bi xasmin ca yàq ba nga xam ne mooy yàqu njëkkiwaay yi, loolu dee moom dagan na. Salika araamal googu nag jasay naahum lañu leen fayee wax yi seen beew ga. Borom bi wa innaa ñaka ñun sa borom nag la saadiquna way dëgg la ñu ci li ñu wax nii. Fa in kasabuka di weddi nañu la, fa qul waxal ñeen leen ne rabbukum seen borom daal sa rahmatin borom yërmande boo xam ne waasiatin bu yàlla borom so rahmatin waasiatin. Borom ne wala yaruddu di delloo mukk nag basuhu mbugal la ma al xam wala ñi nga xam ne almujrimiina kàccoor lañu. Sa yaqul dana wax moom nag ana faayel ba allasiina mooy ñi nga xam ne asu ko ñu ngi bokkaale, day wax ne law saa bu neexoon na ma allahu yàlla ma asrak naa duñu bokkaale mukk, wala abaaw naa du caagin suñu maam yu yàgg ya, wala xaraam naa duñu araamal monsieur ci dara. Borom bi ne kasaalika nekka noonu nag kasaba la weddee seen ñi nga xam ne min xam ne ñoo leen jiitoon, xatta saaxoo ba mos nañu bas naa suñu mbugal ma. Xul waxal ne leen yow alayhi salaatu wasalaam, xale yéen ndakum ndax dafa nekk fi yéen min ci xam-xam borom bi dàkkoon ci li ngeen di def. Bu fekkee loolu am na kon fa tuxrijoo ngeen nii leen ko lanaa ñeel ñu, benn xam-xam nekkul fi yéen de. Kon nag in tattabi'uuna topp leen la seen la mooy njort, wa in antum nekku leen yéen ñëpp illaa taxrusuun rek ngeen di fen rek. Ko waxal ne leen bu ngeen amul lay yéen ñii, kon fa lillaay sax na ñeel yàlla law jotu lay woo xam ne albalaqatu ma sëkk sëkk la jot. Foofu saa bu neexoon yàlla mu gindi leen laa daakum, kon mu gindi leen añ mayee na mboole seen. Xul ne leen ka lu ma indi leen teew leen, da ngeen indi yéen ñëpp suhadaakum seen seede yi allazina ñi nga xam ne yesadoon nañu seede ne anna laaha naka borom bi xarama mu xaraamal xaasal li ngeen wax. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii seede doon dem seede nañu dañoo ñeme yàlla rek, fala tasar bul seede maama ànd ak ñoom, wala tattabi bul topp waa allazina bànneexu gaa ñi nga xam ne kasa boo dañuy weddi bi ayatina suñu kaawteef yi, wala seen gaa ñi nga xam ne day am duñu gëm bil aaxira bi qiyaamati. Borom bi ne waxum ñoom bi rabbihim ci seen borom yaxdiloona la ñuy bokkaale. Kon nag kaa leen mu waxal leen li yàlla araamal la lox yonent bi di ko xul ne leen taalaw kaa leen at lu ma jàng maa la nga xam ne xarama araamal na ma ko rabbukum seen borom aleykum ci yéen an ee la tudd ko mooy bu leen bokkaale bii ci moom borom bi seen dara, boobu dafa araam bokkaale bi. Wa bil waalidayni ngi rafetal lool ci ñaari waajur yi ihsaanan ak rafetal, wala taqtuloo bu leen rey awlaadakum seen doom yi Min imlaaqin ngir ragal ñàkk. Déedéet, ragal ñàkk mu tax nga rey sa doom de mooy dal la. Njaboot gi dafa bari rek nga wàññi ñenn ñi rey leen, bu leen ko def. Noonu ñun sa borom na taxukum ñoo leen di wërsëgal wa iyyaahum ak ñoom njaboot gi. Wala taqrabu bu leen jegeñ, wala taqrabu bu leen jegeñ al fawaahisa ñaawteef yi maa saara leen de feeñ na mi daa ci ñaawteef yi wa ma batana ak lu nëbbu yëpp. Wala taqtulu bu leen rey nafsa li ci bakkan boo xam ni xarama araamal na mu allahu yàlla rey ga illa bil haqq lu muy ci dëgg, lu mel ni fayu way lu mel noonu. Saalikum seen loolu nag wasaakum bii la leen dénk moom borom bi laalakum ndax kon yéen taquloo da ngeen jëfandikoo seen xel seen tal bu jàkk. Wala taqrabu bu leen jegeñ mala yitim alal jirim illaa bi lati lu may ci jigéen goo xam ne hiya ahsan moo gën a rafet, te mooy nga yéwénal ko yaxantu ca ba am ci li nga xam ne mooy bénéfice, da nga nekkoon bénéfice ngi séddoo ko yaa ak ñoom. Borom bi ne xataa yem loxo ba mu joti moom jirim ba asuddahu dooleem, te muy am 33 muy asuddahu. Waaw, foo matal leen kay la li nga xam ne mooy natt bi wala misaan ak peese bi bi xis ci mandu. Borom bi na mat ci mandu nag. Ñun tam laa nukallifu duñ teg nafsan benn bakkan illaa wusahaa ndare kàttanam. Lépp lu ñu teg rek xam ne attan nga ko. Nu ngay digg aaya bi. Borom bi ne wa izaa qultum ñoom yéen a ngi wax nag fadloo na ngeen mandu walaw kaa doot nekk na ka ñuy wax ñeel ko saa xul ba da mbokkum jege ñaale. Borom bi ne na ngeen wax loolu wa bi ahdillahi ko dara yàlla ga afoo ngeen matal ko. Saalikum seen loolu wasaakum dégg na leen moom borom bi ci loole laalakum ndax kon yéen tazakkaruuna ngeen waaru. Borom bi ne wa an haasa wa anna haasa naka li ñu dégg leen lii siraati mooy su ngeen may yàlla la ko ni mustaqiiman mu aji jub fattabi'uuhu topp leen ko wala tattabi'u bu leen topp mukk suba la yoonu ñell yi fa tafarraqa mu tàqale bikum ci yéen an sabili wala si yoon moom borom bi muy diinaam ji. Saalikum seen loolu moo saakum dégg na leen bii ci loolu laalakum ndax kon yéen te taxoon na ngeen teelu neexut yàlla. Su ma atee naa topp jox nañu Musaa alayhi salaatu wasalaam alkitaabu téere bi tamit Tawraat mu nekk maarifa mu nekk tamaaman mat sëkk ci ay xéewal xalal la si ci anam boo xam ne ahsana rafet na am njàng ahsanu wa tafsilan mu nekk luy firi fànce li kulli shay'in lépp loo xam ne aajoon nañu leeral ko Tawraat leeral na ko woo dan mu nekk ak njub wala mu ak yërmande laa loom ndax kon ñoom bani Israila bi liqaa'i rabbihim di yegg seen borom yow bi ñoo ñu gëm ko. Borom bi ne waa sa alquran ji kitaabun téere la boo xam ne anzalnaa wàccee nañ ko ñun sa borom mu nekk mubaarakun bu ñu barkeel fattabi'uuhu na ngeen ko topp wattaqoo na ngeen teen weddi gi la'allakum ndax kon yéen turhamuuna yërëmeef leen. Borom bi ne ak an taqula ngir bu mu wax innama unzila wàccee fa na mu kitaabu téere ala taa'ifatayni ci ñaari kuréel ya mu yow te nasaraan yi. Borom bi dina bañ arab yi ëllëg ñu wax loolu min qablina ci li ñu jiitoon te wa innaka ñun arab yi ku ne nekk nañ an dirasatihim wala seen làng ba seen njàng ma la xaafiliin da koy sàggan ca ndax ñoom dañoo wax ne kon dafa nekk siryaani yu wala imraani yu te ñoom dégguñu imraan dégguñu siryaan. Borom bi ne moo tax ma def ko arab nag lay jeex na. Ñu ngi bëgg a dugg suratul Aaraaf. Saar Makka la wàcc lu muy aaya yu néew. Saar wi mën na 200 aaya ak lu topp. Dañu topp na nañ ci wute, ñi ne juróom la, ñi ne juróom benn. Saar wi mooy suratul Araaf. Booy jàng Hafs bopp saar wi muy xisib bi. Boo jàng Wars fa ma kaana dahwaahum mooy xisib bi. Ba jàng Wars fa ma kaana dahwaahum ci kanam tuuti. Kon ngeen jëlee li ci ne xaaj ko bi xaaj na, xaaj ko bi xaaj na. Kon dugal ngeen isib, kon dugal ngeen isib ndax teel 14 ci ñun 14. Te isib bii ñu dugg nii ñu jeexal nii mooy fukkeel beeg juróom. Ay la mim saat mooy xaajalu xaaj ko bi, mooy xaajal xaaj ko bi. Bopp saar yi wala fa kaan dawaam nag mooy fukki isib bi. Boo xaajee ñeenti xaaj, xaaju bàqara bi fii la yem. Laa tax tàmbalee fii dem Mariam, Mariam Yaasin, Yaasin Naasi muy ñeenti rubu mu ne fukki ak juróom. Borom bi ne alif laam miim saad, yàlla moo xam lu mu namm ci harafam yi moo ci gën a màndu. Lii nag kitaabun téere la boo xam ne unsila ilayka, unsila ilayka wàcceef na ko ci yow, yow alayka salaatu wasalaam. Xam nga naa bu ñu ràkk bale rek li koy waral ñu xam kan la wala bëgg ba nit ñi xam. Unsila wàcceef na ko ilayka ci yow, Ku ne xam ne yàlla la. Falaa yakun bu mu nekk fi sadrika sa dënn bi xarajun benn xat-xat mi ci pour nga jotal ko na jot. Li tun sere ngir na nga xupp nga waar bi ci téere bi wa zikra ak waaraate. Mu ne ko tax a jóg mooy nga xupp gaa yi te nga dem leen ci yàlla. Lil moom ñi ñeel way gëm ya. Waxal na leen nag itamoo topp leen ma la nga xam ne un ci la wàcceef na ko ilaykum ci yéen bi rabbikum mu tukkee seen borom. Wala tattabi'u bu leen jopp bu leen topp mukk bi dooni walis borom bi awliya ay xarit, bu leen jàpp ay xarit ku dul yàlla bu leen ko def. Xëy la ma tazakkaroona dina lool ngeen de waaru ma tazakkaroona. Wa kam min qaryatin ak bari dëkk boo xam ne ahlaknaaha bëgg nañ ko xalak ñun sa borom bëgg nañ ko xalak doo ko firi xalak nañ ko ndax kon li ci kanam doo ko mën a firi. Ñu ko bëgg xalak fa jaaha mu ñëwal ko basuna suñ bëggal ma bayaatan ci guddi aw wala ñoom ñëpp xaa'iloona ñu ngay nelaw ci digg bëccëg di def xayloo la di dallu. Fa ma kaa nekkul dawaahu yi si baa ngi noonu booy jàngi wars nekkul seen woote ya seen wax ja is jaaf moo leen ñëwalee basuna suñ bëggal ma ilaan xaaloo dara ñu wax ne inna naka ñun ko naan nekkoon nañ saalimina da way tooñ. Borom bi ne fa la nasalanna dañ laaj suñu morom la si ñi nga xam ne ursila ilayhim yi defoon na ci ñoom muy xeet ya. Te du ci yem nag wala nasalanna dañ laaj al mursalin dañuy yónni woon ndax la ñu leen waxoon jotal nañ ko wala naqussan dañ ne tilan li ñoom bi xam min ci xam-xam nag. Wa maa kunna nekk ñu sa borom xaa'ibiina dooy fàddu de dañ bëgg lu maandu rek waaye xam nañ lépp. Wal wasnu borom bi ne peesi jëf ya wal wasnu yema sin boobu la bis bisu soal ba muy ma xiyaamati alaq mooy dëgg mooy la maandu la lu maandu la lu maandu la. Balance boo xam ne toll na ne àdduna bi balance ba. Fa man saqulat koo xam ne mu diis na mu mawaasinu peesam ba ci muy ay yiw la am fu laa yekk ñu hum ñoomal muflihuuna mooy taxe yaa ngi noonu waxin la rek. Wa man xafat koo xam ne oyof na mawaasinu peesam ba te mooy koo xam ne ay ñaawteef ñoo fa nekk diis na waaye la fa nekk baaxut moo tax ñu ne oyof na diis na waaye la fa nekk baaxut. Fu laa yekk la si na ñoo ñi nga xam ne xasiroo anfusahum ñoo perte seen bopp bimaa kaanu ngir la nekkoon nañu yaslimuuna tooñ bi ay dina suñu kaawte bi muy weddi. Wala qad makkannaakum ñoo leen jekkaloo yéen doomu aadama yi daal di ci suuf si wa jaal naa def lakum ñeel fi ci suuf si maayisa soobu dund soobu sàkk dund mooy maayisa soobu sàkk waay dund ndox liggéey yi dem wuti dund mooy maayisa. Borom bi ne xalilan ma ak a néew lool lool yéen jaami yàlla yi taskuroona ngeen sant seen borom. Wala qad xalaqnaa bind wala qad xalaqnaakum ñu ne bind yéen ci suuf ndax aadama ci suuf la jógee lu ma sawarnaakum ñu mel la leen ku nekk ak na nga mel kii xees kii ñuul kii gudd kii gàtt. Su ma xultaa ñu wax li malaayka yi ñeel malaaka yi usjudoo li aadama su jotee leen aadama malaaka yi yëpp Jibril moo njëkk a sujjóot, Jibril moo njëkk a sujjóot, Mikaayil topp ca, Israfil, Azraayil, malaaka yi yëpp doo ñëw nag almuqarraboona. Léegi ñu ne sujjóot bi mën na 100 at, ñu ne 500 at ci yàggaay ba. Moo tax fa sajadoo sujjóot nañu illaa iblis nara iblis moom du malaayka jinne la muy bàyyi jinne yi waaye dañoo ànd ak malaayka yi rek yàlla ko teraloon mu xañaan yàqule añaan na ko yàqal rëy rëy ko yàqal. Dañu yokkoon moom bokkul moom iblis mi ne saajidiina ci way sujjóot yi. Xaala borom bi ne ko ma manaaka lan moo laaye an laa tasjuda an tasjuda rek dañ ci yokk laa bi an laa tasjuda nga bañ a sujjóot is amartuka bu leen digalee da nga sujjóotal Aadama. Xaala mu ne ko ana man xayrun maa gën fuuf minu ci Aadama. Yàlla ne ko foo ko teg mu ne xalaqtani yaa ma bind bind naa ci safara wax la toog bind ko bi ci ban bu xesew a xesew. Dafa réer dafa jàpp ne safara dafa am leer te suuf amul leer mu ne kon safara gën suuf waaye dafa réer. Xam nga lu tax li yor àdduna bi ci suuf la jógee li yor àdduna bi gàncax gi ñuy lekk di ko di ci dund suuf la jógee muy benn. Safara si mu wax nii ci lañ ko bind matt la suuf ko saxal mu ñaar. Ndox mi nga xam ne ci la ñuy naan ci sangu di ci togg ci suuf la mu ñett. Ngelaw li joxe Jàmm ci kaw suuf, ci suuf la ngelaw li. Yii mooy àdduna bi, yii mooy àdduna bi. Te yëpp suuf la, yëpp gàncax gi, garab yi, ndox mi, ngelaw li, yëpp suuf la. Léegi nag loolu ko xalak. Borom bi nag xam ne kii ñu ngi bëgg a dugg suratul Aaraaf. Saar Makka la wàcc, lu muy aaya yu néew. Saar wi mën na 200 aaya ak lu topp. Dañu topp na nañ ci wute, ñi ne juróom la, ñi ne juróom benn. Saar wi mooy suratul Aaraaf. Booy jàng Hafs, bopp saar wi muy xisib bi. Boo jàng Wars, fa maa kaana da'waahum mooy xisib bi. Ba jàng Wars, fa maa kaana da'waahum ci kanam tuuti. Kon ngeen jëlee li ci ne xaaj ko bi xaaj na, xaaj ko bi xaaj na. Kon dugal ngeen isib, kon dugal ngeen isib, ndax tey la 14 ci ñun, 14. Te isib bii ñu dugg nii, ñu jeexal nii, mooy fukkeel beeg juróom. Ay la mim saat mooy xaajalu xaaj ko bi, mooy xaajal xaaj ko bi. Bopp saar yi wala fa maa kaana da'waahum nag mooy fukki isib bi. Boo xaajee ñeenti xaaj, xaaju Baqara bi fii la yem. Laa tax tàmbalee fii dem Mariam, Mariam Yaasin, Yaasin Naasi, muy ñeenti rubon, mu def 15. Borom bi ne alif laam miim saad. Yàlla moo xam lu mu namm ci harafam yi, moo ci gën a màndu. Lii nag kitaabun téere la boo xam ne unzila ilayka, unzila ilayka, wàcceef na ko ci yow, yow alayka salaatu wasalaam. Xam nga naa bu ñu ràkk bale rek, li koy waral ñu xam kan la, wala bëgg ba nit ñi xam. Unzila wàcceef na ko ilayka ci yow, ku ne xam ne ne yàlla la. Falaa yakun bu mu nekk fi sadrika, sa dënn bi, xarajun benn xat-xat mi ci pour nga jotal ko, na jot. Li tun sere ngir na nga xupp, nga waar bi ci téere bi, wa zikra ak waaraate. Mu ne ko tax a jóg mooy nga xupp gaa yi te nga dem leen ci yàlla. Lil mu'miniin ñeel way gëm ya. Waxal na leen nag, itabi'u topp leen ma la nga xam ne unzila wàcceef na ko ilaykum ci yéen, min rabbikum mu tukkee seen borom. Wala tattabi'u, bu leen jàpp, bu leen topp mukk min dooni walis borom bi, awliya ay xarit, bu leen jàpp ay xarit ku dul yàlla, bu leen ko def. Qaliilan maa tazakkaruuna, dina lool ngeen di waaru, maa tazakkaruuna. Wa kam min qaryatin, ak bari dëkk boo xam ne ahlaknaahaa, bëgg nañ koo xalak ñun sa borom, bëgg nañ koo xalak, doo ko firi xalak nañ ko, ndax kon li ci kanam doo ko mën a firi. Ñu ko bëgg xalak, fa jaaha mu ñëwal ko ba'sunaa suñ bugal ma, bayaatan ci guddi, aw wala ñoom ñëpp xaa'iluuna ñu ngay nelaw ci digg bëccëg, di def xayloo la, di dallu. Fa maa kaana nekkul da'waahum, gis ne baa ngi noonu, booy jàngi Wars, nekkul seen woote ya seen wax ja, is jaa moo leen ñëwalee ba'sunaa suñ bugal ma ilaa an qaalu dara ñu wax ni inna naka ñun ko naa nekkoon nañ saalimiina da way tooñ. Borom bi ne fala nas'alanna, dañ laaj suñu morom la si ñi nga xam ne ursila ilayhim, yi defoon na ci ñoom muy xeet ya. Te du ci yem nag, wala nas'alanna dañ laaj al mursaliin dañuy yónni woon, ndax la ñu leen waxoon jotal nañ ko, wala naqussanna dañ nettali alayhim ñoom bi ilmin ci xam-xam nag. Wa maa kunnaa nekk ñu sa borom xaa'ibiina dooy fàddu de, dañ bëgg lu maandu rek, waaye xam nañ lépp. Wal wasnu, borom bi ne peesi jëf ya, wal wasnu yawma sin boobu la bis, bisu soal ba, muy ma xiyaamati. Alxaqu mooy dëgg, mooy la maandu la, lu maandu la, lu maandu la. Balance boo xam ne toll na ni àdduna bi, balance ba. Fa man saqulat, koo xam ne mu diis na mu, diis na mu mawaasinuhu, peesam ba ci muy ay yiw la am, fa ulaa'ika hum ñoom al muflihuuna, mooy taxe yaa ngi noonu, waxin la rek. Wa man xafat, koo xam ne oyof na mawaasinuhu peesam ba, te mooy koo xam ne ay ñaawteef ñoo fa nekk. Diis na waaye la fa nekk baaxut, moo tax ñu ne oyof na, diis na waaye la fa nekk baaxut. Ulaa'ika lazina, ñoo ñi nga xam ne xasiru anfusahum, ñoo perte seen bopp. Bimaa kaanu, ngir la nekkoon nañu yaslimuuna tooñ, bi aayatinaa suñu kaawteef yi, muy weddi. Wa laqad makkannaakum, ñoo leen jekkaloo yéen doomu aadama yi, fil ardi ci suuf si, wa ja'alnaa def nañ lakum ñeel fiihaa ci suuf si, Maa yiisa soobu dund, soobu sàkku dund mooy maa yiisa, soobu sàkku waay dund, ndox liggéey yi dem wuti dund mooy maa yiisa. Borom bi ne xalilan ma ak a néew lool lool yéen jaami yàlla yi taskuroona ngeen sant seen borom. Wala qad xalaqnaa bind, wala qad xalaqnaakum, ñu ne bind yéen ci suuf, ndax aadama ci suuf la jógee. Lu ma sawarnaakum, ñu mel la leen ku nekk ak na nga mel, kii xees, kii ñuul, kii gudd, kii gàtt. Su ma xultaa ñu wax li malaayka yi, ñeel malaaka yi, usjudoo li aadama, su jotaleen aadama. Malaaka yi yëpp, Jibril moo njëkk sujjóot, Jibril moo njëkk sujjóot, Mikaayil topp ca, Israfil, Azraïl, malaaka yi yëpp doog a ñëw nag, almuqarraboona. Léegi ñu ne sujjóot bi mën na 100 at, ñu ne 500 at ci yàggaay ba. Moo tax fa sajadoo sujjóot nañu illaa iblis, ndara iblis moom du malaayka, jinne la, muy bàyyi jinne yi, waaye da doon ànd ak malaayka yi rek, yàlla ko teraloon, mu xañaan yàqule, añaan na ko yàqal, rëy rëy ko yàqal. Dañu yokkoon moom bokkul moom iblis mina saajidiina ci way sujjóot yi. Xaala borom bi ne ko ma manaaka lan moo laaye an laa tasjuda, an tasjuda rek dañ ci yokk laa bi, an laa tasjuda nga bañ a sujjóot, is amartuka bu leen digalee da nga sujjóotal aadama. Xaala mu ne ko ana man xayru maa gën fuuf minu ci aadama. Yàlla ne ko foo ko teg? Mu ne xalaqtani, yaa ma bind, min naari safara, wa xalaqtoo nga bind ko bi ci ban bu xesew a xesew. Dafa réer, dafa jàpp ne safara dafa am leer te suuf amul leer, mu ne kon safara gën suuf, waaye dafa réer. Xam nga lu tax? Li yor àdduna bi, li yor àdduna bi ci suuf la jógee, li yor àdduna bi, gàncax gi ñuy lekk di ko di ci dund suuf la jógee, muy benn. Safara si mu wax nii ci lañ ko bind, matt la, suuf ko saxal, mu ñaar. Ndox mi nga xam ne ci la ñuy naan, ci sangu, di ci togg, ci suuf la, mu ñett. Ngelaw li joxe jàmm ci kaw suuf, ci suuf la. Ngelaw li yii mooy àdduna bi, yii mooy àdduna bi, te yëpp suuf la, yëpp gàncax gi, garab yi, ndox mi, ngelaw li, yëpp suuf la. Léegi nag loolu ko xalak. Borom bi nag xam ne kii demal. Xaala borom bi ne ko fa bi nag wàcc mi naa boo ci aljanna ji. Ñu ne déedéet, asamaan juróom-ñaari nekkoon, ndax moom malaaka yi ñoo fa nekkoon. Fu ma yekkoon du jaadu nag laka ñeel la an tatakabbar nga réelu fiyaa ci fii ci àjjana ji wala ci asamaan yi. Fax da nga génn, i nekk yow mina saaxiriina, bokk nga ci way torox yi, alaku nga de. Comme maa la digal nga bañ, yow alaku nga, i nekk mina saaxiriina. Xaala mu ne borom bi ansir nii nag ma dégg ndekku ilaa yawmi ba ca bis bu nga xam yub'asuuna, te dekkal ñëpp, nga xam ne di amatul, bàyyi mooy dund di dund ba nit ña dekki nga dog maa rey. Yàlla ne ko ah kon nga nax ma di. Xaala borom bi ne ko innaka naka yow minal munsarina, bokk nga ci ñuy dégg nekku ilaa yawmil waxtu ba ca bisu waxtu wa almalo ba ba ñu xam bu ñuy def nafxatul ula, bu ñëppay dee foofu ngay dee ji. Xaala mu ne borom bi fa bi ma axwaytani ngi ñaa ci li nga xam ne yaa ma ko beewalee la axuma dana ma toog lahum ñaal sa jaam ñi siraatakal mustaqima, si yoon wu jub wi naa leen baare de complètement li mën a yegg ci yow. Su ma la aatiyannahum, topp dana ma ñëwal leen min bayni aydihim ci seen kanam, baare leen, wa min xalfihim seen gannaaw dinaa ko baare, waan aymanihim seen ndeyjoor dinaa ko baare, waan samailihim seen càmmooñ dinaa ko baare. Xam lu fàtte kaw, moo tax booy ñaan dékkal loxo yi ci kaw, da ko fàtte. Kanam ak gannaaw, ndeyjoor, càmmooñ, wax na yëpp, waaye fàtte na kaw, fàtte na yëpp. Ne ko wala tajidu, doo fekk ak seen lépp ci ñoom saakirin di way sant, muy di way gëm rek, ñëpp ci ñoom duñ gëm mukk, daa leen baare na ci côté bu nekk. Léegi nag baaraas boobu bu leen yaakaar ni Iblis mooy jonkoon ci yoon wi di kenn du jàll, déedéet. Xam nga muy baaree nit ñi, day teg yu bon ci sa kanam te bakkan bëggu ko, bakkan bëggu ko. Yu bon a bon a bon lay teg sa kanam, bakkan bëggu ko. Jox la jabar nga ragal ko, bare na la, fu ko neex dem, lu ko neex wax, bare na la. Jox la doom nga bëgg ko ba ëpp, nga ko wax dara, bare na la. Jox la alal nga nay ca, bare na la.
Jox la wér doo ci jaamu yàlla, bare na la. Teyel loola ngay jàng ñu ne da nga tardé, da nga tardé. Boo jàng sariya da ngay tardé, fa la bare ju bari nag. Boo jàng sariya da ngay tardé, dama wuti liggéey, bare na. Ngay liggéey muy la bu jox sa ñaari waajur, dencal sa poos bu leen dimbale, bare na. Nga am sa jabar muy la sa jabar da yilif sa yaay, nee di ñoo lakkale, bare na la. Amul fu mu toogut de, fu mu toogut de amul, fu ne mu fa toog, fu nekk toog na fa, fu nekk toog na fa. Nga am sa njaboot ci sa kër doo leen jox dara di joxe ci mbedd bi, bare na la, bare na la, bare na la. Xam fu mu bariwut. Mu ne kon xala borom ne ko uxruj génnal minhaa tukkee ci àjjana ji wala ci asamaan yi nga nekk mas uman am njàng am sa bi nag kuñ mere, wala nga nekk mal uman kuñ mere, kuñ mere mere bu jàgg ne yo kuñ ŋàññi, kuñ ŋàññi mas uman kuñ ŋàññi. Li ñuy wax gawar waaw, gawar waaw, xam nga gawar waaw mooy gawar waaw la ko def. Madooran kuñ dàq ci yërmande yàlla, kuñ dàq ci yërmande yàlla. Ak kan nag mu ne ko la muy tabaa ko topp ñoom yéen ñëpp dàq nañu leen. Kon la am la an na danaa feesal man sa borom jaanama mi gum tukkee ci yéen añ meen mu ngeen di mbooloo yéen ñëpp laa wax. Ba fàttalikul nag na nga tudd bu baax a baax yaa Aadamu war fàttali wa yaa Aadamu ok borom bi ne yow Aadama uskun na nga dugg na nga dëkk aljana sa aljana wa sawjuka ak sa jabar ji muy Xawaa na ngeen dëkk fan aljanna. Dafa am ñaar ci wàllu grammaire ngeen bàyyi ko xel. Bu ñu indee góor ba noppi jigéen bu la neexee du am tasa xeer. Uskun anta wa sawjuka la wax, waxul wa sawjatuka, wa sawjuka, ndax anta bi Aadamaa ko moom te uskun nëbb na anta encore, kon wa sawjatuka jaratu ko, da ku ne xam ne léegi bi Xawaa ko moom. Li tax a jóg taa bi mooy day tàqale góor ak jigéen, mais ki xam ne ne jigéen ko moom, kon jaratu andi taa bi, léegi jaratu andi taa bi. Moo tax borom bi ne ko yaa Aadamu, yow Aadama uskun na nga dëkk anta yow wa zawjuka ak sa soxna si aljannata fa kulaa na ngeen lekk minhaa shi'tumaa fu mu leen neexee, waaye rikk waay wala taqraba bu leen jegeñ hazihi sajarata gile garab yi ci jéem a lekk fa takkoona kon da ngeen bokk min saalimina bokk ci way tooñ yi. Foor wasa jaax-jaaxle na lu ma ñeel leen a seytaan muy iblis li yib ngir mu feeñal lu ma ñeel leen maa wuriya la nga xam ne ubbeef na ko laqeef na ko anuma ngóori leen min saw aatihima seen awra ya muy seen ñaaw ñaaw yi mu tekki awra mun tuddee ko ñaaw ñaaw. Léegi nag seytaan waxul dëgg waaye yàq na am xel. Ay baa ngi nii. Xam nga tey boo ñëwee ci kër gi ci tool bi masal tool bi rafet lool, taaru lool, neex lool, borom tool bi ne la lekkal fu la neex waaye garab gi la bu ko laal. Am ko ñëw ne la xam nga lu tax ñu aayal garab ga, boo ci lekkee dootoo fi jóg te fii dafa neex, bu ko laalee fi ngay sax. Kon jax na sa xel bi doonte waxul dëgg mais dafa niru dëgg, dafa niru dëgg. Léegi nag mu ne leen nag seen borom aayewul leen garab gële dara bañ ngeen biir fii, buñ ko laal dootu leen fi jóg te fii dafa neex. Léegi Adama tiit jàq, Iblis ndax Xawaa jox ko doom ba mu lekk jox Adama, mu lekk jox Adama. Moo tax waqaala muy leen ma nahaakuma aayewul leen rabbukuma borom seen an haasihi sajara wala gi garab ilaa an takuuna ne ngeen nekk yéen ñaar malakay ni di ñaari malaayika wala malikay di ñaari buur njàngil la. Atakuna wala ngeen bokk bi ñu xalaat yi ne bokk ci way biir ci àjjana fii, ndax fii dafa neex, amul jant, amul sedde, amul rafle, amul xiif, amul mar, heure bu la neex rek loo bëgg moom ngay lekk. Léegi nag bu ngeen laalee garab gii dootu leen fi jóg. Moo tax borom bi aay leen ko, laal leen ko ndax ngeen sax fi, laal leen ko.
Léegi nag borom xam-xam yi ne nañu suñu borom ne Aadama xanaa xaaye mu la woon? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko ah lu tax nga lekk ko? Mu ne ko du man de, Xawa moo ma ko jox, Xawa moo ma ko jox. Mu ne Xawa yow ku la ko jox? Mu ne Iblis moo ma ko jox. Léegi nag ñu ne Iblis moom fu mu jaar mu dugg àjjana, parce que Iblis bu muy wax ak ñoom mu ngi ci biti àjjana, ci biti, ñoom ñu ne ci biir. Boo nekkul ca biir de, moom mu ngi ci biti àjjana, Adama Xawa nekk ci biir aljana. Borom xam-xam yi ne nañu Iblis dafa soppeeku ngelaw, jaan wann ko, bu ko jaan wannee dugal ko ci biir àjjana ji, mu demal Adama, Adama bañ. Adama maxsuum la, maxsuum la, yonent la, maxsuum la. Waaye inna kaydakunna aziim day feeñaat fii. Léegi Iblis dem ci Xawa, jox Xawa doomam garab bi, Xawa lekk ca, jox Adama, Adama commencé lekk, yàlla yebal malaayika mu bës put gi, mooy jox bi, moo tax góor ñi am ko. Léegi suñu borom nekkoon nag di nga nàcc muy fan yi nga xam ne duñ ko mën a julli ñoom soxna yi. Mu ne Iblis yow xalak naa la, yow xalak naa la, toroxal naa la, rëbb naa la. Ne ko yow jaan nag maa may ndigal fu la nit gis ne toj sa bopp bi. Jaan dafa amoon ay tànk di dox, yàlla ne ko damay dagg sa tànk yi ngay doxee mbàq, da ngay watatu. Ci la jaan yàqule. Noonu la demee. Léegi nag Iblis ne man giñe naa ci yàlla ne dama di laaye biir. Moo tax mu ne wa qaasuma mu nga yël leen ci yàlla ne inni naka man lakuma sax ñeexal leen la mina naasiyiina bokk naa ci ñi leen di laaye biir. Fa dallahuma mu tegtal leen moom Iblis bi xuruurin ci ay naxaate. Borom bi ne falama saaqa bañ motee asajarata garab ga bañ ko lekkee ba defeeñ na mu loo ñeel leen sawaatuhuma seen ñaaw ñaaw ya may awra ya. Wa tafiqaa commencé nañu yax sifaani taf alima seen kaw ñu war a xel jannati ci xobi aljana ya ngir nañ ko suturloo. Wa naadahuma woor leen rabbuhuma borom seen alam anhakuma ndax ayewu ma leen woon an tilkuma sajarati wala seen googule garab waa qul xanaa waxuma woon lakum ñeel leen ne ina seytaane seytaane dafa nekk lakuma yéen ñaar xaddu di noonu biir boo xam ne biir noonu lañ. Xaalaa ñoom ñu ne rabbana suñ borom salam na anfusana ton nañ suñ bopp wa in lam taxfir lana nim jéggaloo ñu wa tarhamna nga yërëm ñu la nekkoon nañ bokk min xaasirina ci perte yi. Xala bu na mi ne ihbitoo wàcc leen def na ko jam nag dugal nañ njaboot ga baadakum leen ci yéen xaddu day nekk noonu le ba ñeneen ñeneen ñi moo tax ña nonal bi mënta ñàkk wala comme sax na ñeen fi addi suuf si mu taxalul sax waaye mataan ab xéewu ilaahi nit ba ab diir muy dig ba. Xala borom bi ne fiihaa ci suuf sii tax yoon ngeen di dund yéen doomu aadama yi, fiihaa ci suuf sii tam wotoon ngeen defaatoo bi daa ci suuf si tuxrajoona lañ def di génnee. Di yaa bani aadama, ee yéen doomu aadama yi, qad anzalnaa wàccee nañu aleykum ci libaasan ay koddaay yuwaari muy suturaal sawaatikum seen ñaaw ñaaw yi wa riisan ak yu taaru yu taaroo taaroo taaru muy riisan. Waaye li muy taar taaru nag wa libaasu taqwa ko daa ragal yàlla saalika loolu ragal yàlla googule xëy na moo gën fuuf. Saalika loolu nag min ayaati laahi bokk ci kawteefi yàlla yi laa loolu ndax kon ñoom yazakkaroona ñu waaru. Moo tax ak loo mën a sol xam nga lu islaam gis pas-pas ba pas-pas ba boo solee lu rafet lool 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 na moo ci yàlla amul njëriñ. Boo solee lu ñaaw bëgg ñu ne da nga dëddu àdduna gis tal la amul njëriñ. Foofu la aaya bi nekk. Rafet na waaye pugare la, pugare xott na gañe laa xotti na nangam nangam ngir pugare bàkkaar la. Sol na sagar ngir gis tan bëgg dafa dëddu àdduna bàkkaar la, bàkkaar la. Dëddu àdduna nekk ci sol lu tilim, bëgg àdduna bëgg ko nekk sol lu rafet déedéet. Moo tax ñu ko wax ci kanam dégg nga. Moo tax benn góoru yàlla moo ko wax de, daf ne laysa tasawufu lubsu soofi wal xalaqi bali tasawufu xusnu sumti wal xuluqi. Falbas min al libsi ma taxtaaru anta wa qum junha salaami wa ajri dama fi l xasaqi. Furuba laabisi dibaaji masqaluhu xubbu lasi xalaqa al insaana min alaqi.
Wa kam fatan laabisin lil xasiisi taxsibuhu taajun wa saalika inda al aarifina shaqiyu. Fi ne saalika lam yajubhu malbasuhu wa saa maa lubsi maasurun falam yafiq. Nee na la si nekkul a tasawufu sufiyanke nekkul lubsul soofil sol lu ràpp wala xalaq ak lu yàqu, nekkul foofu. Bali tasawufu sufiyanke muy husnu sumti rafetu noppi wal xuluqi ak jikko. Fal bas na nga sol mu lëf ci koddaay maa taxtaaru lu la neex ante yow waxum te nga jóg nag kañ juna salaa bi ci laa fi lëndëm ga, ci laa fi lëndëm ga. Waajir dama tuur rongo yi fi la xasaxi ci lëndëm ga. Furu ba laa bi si dibaaji bër na ko sol gaña laa ma xuloo soxlaam xubbul la si bëgg waa ji nga xam ne xalaqal insaana mu bind nit min xalaq ci deret mooy yàlla. Ba kam fattan laabisin li xasiisi bër na ko sol lu ràpp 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 tasi boobu jot ko yow taajun mu nekk ndëpp. Masaalika loolu nag xëy na xaarif ci borom xam-xam yi nit yàlla yi saq yi ku texewaadi la, ku texewaadi la, ku texewaadi la, ku texewaadi la. Fi ñu saaleka naka kële ko njëkk ka ko sol bu gañe laa ba lam yu'jibhu yëmu ko man bu soo solam ga. Wasaa kii nag maalum si ànd ak koddaay ga gu rafet ga gu ràpp ga maasuur luñ tëj la lay fiq du fiqal du ximmale ko mukk, du ximmale ko mukk. Kon nekku ci colaay, déedéet, nekku ci colaay, du ximmale ko mukk fa la yufiqi, nekku ci colaay. Moo tax borom bi ni yaa bani aadama, yéen doomu aadama yi, laa yaftinnakum, bu leen fitnaal, bu leen sànk ma seytaanu, kama axrajakum na mu génnee abaykum seen ñaari waajur ya minal jannati boo ca àjjana, ndax ne leen bañ laal garab ga génn àjjana, ne moom daf leen añaanee yan soo mu ngay summi xanuma wulis leen libaasoo ma seen ko daaya li yurihuma ngir mu won leen saw aati ma seen ñaaw ñaaw ya innoo moom seytaane yaraa ko mu ngi leen di gis wa moom seytaane wa qabiluhu ak soldaaram ya naasu laa tarawnahum foo xam ne du ngeen leen fa gisee nag. Inna ñun sa borom jaal naa def nañu sayaatina seytaane yi awliyaa ñu ay xarit ñoom mu leen di dimbalante li la si na ñeen ñi nga xam ne laa yu'minuuna du ñu gëm. Wa isa faaloo nim jëfe ñu faay seen ñaawteef bu ñu defee lu bon xaloo ñu ne wa jën naa fekk nañu aaliyaa ci lii ñu def nii abaana suñu maam ya walaaw yàlla amoon na mu ñu digal biyaa ci lii xul ne leen inna laa naka borom bi laa yamuru du santaan mukk lu fasaay ci lu ñaaw mukk du ko def. Ataqoloona ndax da ngeen di wax ne laa ci yàlla maa loo xam ne laa taalamuuna xamu leen ko. Xul waxal ne amara ne nii am na rabbi amara digle na rabbi sama borom bi xisi ci maandu waaqimu na ngeen taxawal, na ngeen taxawal, na ngeen jubale maanaa wu jookom seen selmaaye ngir yàlla képp xëy na ma kulli masjidin bépp li nga xam ne mooy su jotuwaay wa doo na ngeen ko ñaan haala kaw ni ko muxlisiin ngeen di wase loolu ñeel borom bi dina topp ji bu leen bokkaale kama badaakum na ma leen sose woon dama leen bindee tax ma doon ngeen del si waat du ngeen indi dara. Fariqan am na pàcc boo xam ne haddaa gindee ko na mu ci yéen, fariqan am ko pàcc boo xam ne xaqa war na mu alayhim ci ñoom dalaaltu càm ko dégam indoom ne ko ñoom i taxu na jàpp nañu sayaatiin awliyaa ñu seen xarit min doy laay wala si yàlla wa yaxsabuna jot ne andum ñoom waxtu noona way gindeeku lañu. Borom bi ne yaa bani aadama e yéen doomu aadama yi xusoo seen togum jàppale seen taar yi ngeen di taar taarloo xen kulli masjidin bépp su jotuwaay rek. Léegi dafay dugal nag, day dugal booy dem ci xewlu yàlla gërëm dañuy far ay nit solo lu baax da koy yóbbaale inda kulli masjidin. Xam masjid mooy tekki jàkk, mu ne ma ci fooy jullee rek, fépp fooy jullee rek masjidin loolu ci dem, fépp fooy jullee rek yóbbu fa lu am solo, wala fooy wale kaaba ga dugalaale nag bu xew yi nga xam ne xewi diine la da koy dugalaale inda kulli masjidin. Bokkuloo da ngeen lekk masala boo ngeen naan lépp lu dagan, waaye wala tusrifu bu leen yàq nag. Innoo moom borom bi laa bu du bëgg mukk al musrifina wa yàq yi. Yow aleyka salaatu wasalaam man anakar mooy ki nga xam ni xarama araamal na mu si laay taataari yàlla yi yi nga xam ne axraja génnee ko les baat yi ñeel jaamam yi wa tayyibaati ak yu neex yi kan moo ko araamal rizqi ci wërsëg bi buñ ne patt xul ne leen huwa xul ne leen hiya moom li lazina amanu ñeel ñi gëm yàlla fi laa yaatu àdduna bii ñoo ko moom ñu ci gën a yàlla.
Waaye nag xaalis la mu sell wecc. Yawmal qiyaamati ñeel leen. Fii moom ñu ci gën a yell, waaye yawmal qiyaam bokkuñu ko kenn. Dégg borom bi ne kasaalika naka noonu nufassilu dañuy leer la ñu yàlla alaayaati kawtéef yi ngir ngeen xam li xam ne ñeen ñëpp ñi nga xam ne yàlla mën a dañu seental bu jot. Xul ne innama arama na bi sama borom alfuwaay sa ñaawteef yi ma saara mi daal la ca feeñ wa ma batana la ci nëbbu yëpp yàlla araamal na ko wal isma ak bàkkaar boo xam ne borom bi ko tey wal bax ya ak beew bi xëy na xaq ci loo xam ne nekkul dëgg mooy toñaange waa tushriku billaahi ak ngeen bokkaale ak yàlla maa la ñu si loo xam ne wàcce woon bii ca loolu le sultaanan benn lay bu leen ko def wante xooloo ngeen wax ne laaj ci yàlla ma laa ta'lamuuna loo xam ne xamu leen ko. Borom boole kulli ummatin sax na ñeeqir wu nekk ajalun dig bisa jaa na ñëw na ma ajalun seen dig ba laa yastaxiruuna du ñu yëxatu laa yastaxiruuna du ñu tardé saatan benn waxtu wala yastaqdimuuna duñ ko romb yi nag. Yaa bani adama e yéen doomu adama yi borom bi ne imma yaatiyannakum dem ñëwoon na mu leen rusulun ay ndaw minkum yoo xam ne ñu ngi tukkee ci yéen yaqussuuna alaykum ñu nettali ci yéen ayaati suma alquran ji fa muy taxa koo xam ne ragal na bokkaale fa man taqaa ku teen na bokkaale waa laa yéwé na diinam falaa xawfun ragal xale du war ci ñoom wala hum leen ñoom yasununa ñuy jàq. Borom bi wala siina kasaboo ñi nga xam ne dañu weddi bi ayatina si alquran ji wa takoo ñu réeri wax naa walit ko walaay ko ñu asxaabu naari waa safara ngi noonu ñoom ñëpp fi ay safara xaalidoona fa la ñuy beel. Fa man aslamu borom bi ne kenn kenn gënta tooñ mi man iftara koo xam ne mi man iftara ku fenal na ma la ci yàlla kasiban aw fen woo xam ne amul wéeruwaay mooy am na doom wala moo am na ko bokkal nguuram gi aw kasaba wala bi weddi bi ayaati yi ci alquraanam ji ulaayka ñu yanaaluhum dana mu laal leen nasiibuhum seen cër min kitaab bi ci téere ba ci layl mahfuus dañ leen buggal dañ am seen cër ca lañ leen digal mooy dinañ am wërsëg lekk ak naan waaye buñ dee rek yàqu. Moo tax hatta isaa jaadum ba mu ñëwale rusuluna suñ ndaw yi muy malaayka yi yatawaffawnahum ñu faat leen. Bu leen di faat nag xaaral ñu wax moom malaayka yi ci ndigalu borom bi naan leen yéen daal aynama kuntum ana ci lu ngeen nekkoon te doon di ko jaamu min dooy laa wali si yàlla. Xaaral ñu ne dalloo sànko nañu anaa wali si ñu wa sayidoo seet nañ ñoom yéefar ya alaa anfusihim seen bopp nee ñoom nekk ñoom kaana nekkoon ñu kaafiriin de dooy weddi seen borom. Xaala borom bi ci laa muñ malaaka yi ne udxulu ni ngeen dugg fi umamin ci mbooloo bi nga xam ne xad xalaat jiitu na min qablikum la leen njëkkoon mina jinni yi nga xam ne ñoo weddi woon wala insi ak doomu aadama yi dugg leen ñëpp fu ñuy dugg mu leen fi naari ca safara ngeen di dugg. Kullama daqalat waxtu xam ne tàbbi na mu ummatun mbooloo ca safara wa laa na rëbbën mu uxtaa beneen mbooloo may ñëw ne ko xam naa ne bu fi ñëwati xat na. Hatta isa daarakoo bañ dabante ñoomu neen fi ca safara wa jëmeen bi mu dem mbooloo xale wax na mu uxraahum seen woy mujj yee li ulaam ñee seen woy jiitu yee ne rabbana suñu borom haawulaay gaa ñi adduna na ñuy sànk fatim na nga jox leen xasaaban mbugal moo xam ne dina fan da nekk mu ñu ful de ndax suñ bàkkaar ak seen bàkkaar yëpp ñoo ko war a yenu mi ne naatu ki safara wi. Xala borom bi ne li kullin ñeel na ko mu ci yéen defun mbugal mu ñu ful walakin laa ya'lamuuna waaye li fi nekk ñu xamuñ. Borom bi ne waqala wax na mu li ulaam ñeel ñi nga xam ne waqala wax na mu ulaam ñi leen jiitoon li uxraam ñeel ñi mujjoon ne fa maa kaan nekkul lakum ñe leen xale naa ci mu fadil benn ngëneel déedéet ndax na ma ca yebu ca la forsu ci kenn na ma ci yebu ca la. Fa soo na ngeen mën asaaba bugal mi mais kuntum da ngeen nekkoon taksi woon di ko fàggande ko. Borom bi inna leen gaa yi nga xam ne kasa weddi nañ bi ayatina ci alquran ji wa takbaru ñu rëy rëy lu xanaa walis ko gëmuñu ko laa tufattahu deful ubbi loom ñeel leen abwaabu samaa yi bunti asamaan yi mukk duñ ko ubbi. Borom bi ne kenn du ubbi bunti asamaan wala yadxuluuna al jannata duñ dugg àjjana xatta yalija ba mu tàbbi dara mu tàbbee jamalu géew fu muy dugg fi samil xiyaati ci bën bënu pusa fii gëlëm duggul ci bën bënu pusa yi fa dugg àjjana mukk. Kon ci dafa dugg gëlëm xëy ci bën bënu pusa mukk dafa dugg mukk. Borom bi ne kasaalika nekk noonu la gisee la ñuy fayee ñun sa borom al mujrimiina kàccoor yi lu sax na ñeexal leen min jaanama mihaadun ay lal min fawqihim tim na leen xawaasin ay muuraay safara ay palaati safara sotteeku seen kaw. Wasaalika nekk noonu la gisee la ñuy fayee azaalimiina way tooñ yi. Borom bi ne wallazina gaa ñi nga xam ne amanoo gëm nañu seen borom wa amiloo ñu jëf saalihaati lu baax laa nukallif luñ toog na seen bakkan illaa wusahaa dara kàttanam du leen teg dara dara loo xam ne attanuñu ko de déedéet. Ulaayika ñooñu le ashaabul jannati waa àjjanaa ngi noonu xum ñoom ñëpp fiyaa ci àjjana ja xaalidoona fa la ñuy béel. Wa nasarnaa ñoo ñoddi ma fi sudóorihim seen dënn yee ñu rocc ko moom jeex du xilin ca mbañante ak añaanante. Àjjana amul loolu tajri dana mu daw bi tatim seen ron anaaru ay dex Waxaala wax nañu nag naan ala du mboolem ceex ci xay cant yëpp lillaay sax na ñeel yàlla si yàlla bi nga xam ne haddaana gindi nañu liaata ñeel jëf ju baax ji bu ma ko da nekku yoon li na tadee ngi nañu gindi lawla an hadana fekk gindiwuñu allahu yàlla. Kon nag laqad jaat ñëw na mu rusulu rabbina ndawi borom suñu bilaa ci dëgg bu doon wooteef nag ne an yéen daal tilkumul jannatu seen jooñ la àjjana urtuma doonu loof na leen ko bi ma kuntum ngeen nekkoon ngeen te mu leen di ko jëf. Bu na daa daldi wootee ashaabul janna waa aljanna ñoo xoo ashaabul naari waa safara waa àjjana ñoo xoo waa safara nan leen nag an xan wa jëna fekk nañ ñun dey maa wa'adana rabbuna la borom digoon nañu xaqan muy dëgg. Fal wajadtum ndax fekk ngeen yéen waa safara ndax fekk ngeen maa wa'adakum la mu leen dëwaloon rabbukum seen borom maa saf ko ma wa'ada rabbukum la seen borom dëwaloon xaqan muy dëgg. Xaaloo ñu ne ko naan waaw waaw fa asana mu daldi yébaane mu asinun aji yébaane ba dem seen diggante na an lahnatullaahi rabbum yàlla ala salimiina yàlla nekk ci ñi nga xam ne ñooy way tooñ yi la si na ma ñi nga xam ne yesu doona ñoo doon waññi jaami yàlla yi an sabilillah wala si yoonu yàlla wi wa yaquunaha ñu sàkkul yoonu yàlla wi xewajan ay dëng-dëng waxum ñoom ñëpp kaafiroon dañoo nekkoon ñu weddi bil axira yawmal qiyaamati. Borom bi ne nag wa baynahuma seen diggante ñoom waa àjjana ak waa safara xijaabun benn baaraas boo xam ne ñu ñoo seen diggante nekk benn miir. Borom bi ne walal aaraaf yi nekk na ca miiru àjjana ba rijaalun góor yoo xam ne seen jëf ju baax ak yu ñaaw ñoo xemoon net duñ dugg safara di dugg àjjana ñu nekk foofu muy aaraaf muy turu saar bi. Yéen fa danañu xam kullan ku mu ci ñoom waa àjjana ak waa safara ñoom ñooña ñu nekk ci miir ba xam ne ay waa àjjana ak waa safara ci bisimaaw ci mandarga ya ci lañ koy xàmmee. Waa àjjana ñoo leer nañ waa safara ñuul kukk. Wana daa mu daldi woote nag asaabal jannati ñooñ safara ne ñool àjjana kay ne an e salaamun jàmm ak jàmm aleykum yàlla nekk ci yéen te fekk kat lam wa naa daw ñoo xoo ñoom waa safara ñoo waa safara ñoo xoo asaabal jannati waa àjjana ne an salaamun jàmm ak jàmm aleykum yàlla nekk ci yéen te lam yadxulaa dugguñ ko de waa safara dugguñ àjjana de waaye waxum ñoom waa safara yet ma woona xemem nañ lool dugg àjjana te yi nag duñ fa dugg ba ilaa yawmil qiyaamati duñ fa dugg. Borom wisaa surifat nde waññeef na absaaruhum seen bët yi ñoom waa safara tilqaa asaabi ñoom waa àjjana kay tilqaa asaabi naari wisaa surifat waññeef na absaaruhum seen bët yi ñoom waa laxraaf ñoom waa laxraaf tilqaa asaabi naari ci wetu waa safara. Xaala ñu ne rabbana suñu borom laa taxal na ñu ngi ñaan bu ñu def mukk nag maa xami saalimiina ànd ak ñi nga xam ne dañ nekk da way tooñ. Bu na daa woon na mu ashaabul aaraaf yi ñoom waa aaraaf ñu ngay xoor jaaleen ay góor yu nekk ci biir safara yaarifuunahum xamoon nañu leen bisimaam seen mandarga ya. Xala ñu ngeen maa ax naa jëriñul xan ku ma leen jamookum seen mbooloo mu nga amoon ci àdduna ba ak alal ja maa kuntum la nekkoon ngeen te takbiroona di ko réy réylu te yéen a ngi safara. Ndax gaa ñi si ma ñi nga xam ne axsantum yéen a gëñoon yéen waa safara ne laay naaluhum du leen jotal du leen jotee allahu yàlla bi dama ci yërmande la ngeen waxoon dey amut. Waxees na leen ne udxulul jannata dugg leen àjjana laa xawfun de ragal aleykum de war ci yéen wala tum déet yéen taxsunuuna ngeen de jàq wala yaxsunuuna yéen jàngil la. Wana daa woona asaabu naari ñooñu safara ñoo xoo asaabal jannati ñoo àjjana naan an yéen waa àjjana afi doo bëbbal leen xale naa ci ñun minal maayi ci ndox mi aw ma razaqakum wala ci leen wërsëgal allahu yàlla. Xaala ñu wax ñoom waa àjjana ne inna laa naka borom bi xaramahuma araamal na leen ñoom ñaar xala kaafiriin ci yéefar yi. Ñooñu mooy ñaan mu ne allasiina mooy ñi nga xam ne ittaxasoo dañoo jàppee diinoo seen diina lahwan ci caaxaan wala ban ak fo wa xaratu mu war leen ak yaatu àdduna bii fa yow ma tee nekkoon nan saawum dañu leen bàyyi ci safara. Borom bi du fàtte mais nu la koy firee kama nasoo comme ni ñu fàtte woon liqaa yawmihim dajeeg seen bis bi haasa bii nag. Wa maa kaanu ak lekk la nekkoon nañ ñu doona di ko weddi bi ayatina suñu alquran ji. Wa maa kaanu ak la nekkoon nañ yajhaduuna di weddi ko bi ayatina suñu alquran ji. Borom bi ne wala qad ji'naahum ñoo leen andil waa Màkka ñoo leen andil bi kitaabin ci téere boo xam ne fassalnaahu leeral nañ ko comme leer nañ xalaa ilmin ci xam-xam mu nekk huddan mu nekk xaal moo ko notabe xala ko ni hudan muy aji gindi warama yërmande loo xam ne ñeen ñi nga xam ne moo yóbbu na danañu gëm. Alquran juróom-ñetti yëf moo fi nekk: xalaalun, xaraamun, muhkamun, mutasaabihun, basirun, nasirun, xisatun, xisatun, masal mu juróom-ñeent. Juróom-ñeent yi ma alquran yëpp yooyu la. Xalaalun lii dafa dagan, xaraamun lii dafa xaraam, muhkamun luñ xereñee mu leer nañ nañ lu mel ni ixlaas ak yooyu nga xam ne xamul taawil.
Mutasaabihun loo xam ne dafa lënt mel ni bopp saar yi liñ saar yu jàng léegi, alif laam miim saad, alif laam raa, alif laam miim. Basirun bég li ci aljana, nasirun xuppe ci safara, xisatun nettali ay histoire, insatun waraate masalu ak lépp. Juróom-ñeent yi ñu alxuraan. Moo tax mu ne kon nag fasalnaahu alaa ilmin hudan wa rahma li qawmin yu'minuuna. Mu ne hal yanzuruuna, ñoom de xaaruñu ñoom yéefar ya illaa taawilahu ndara mujj mbiram mooy taawilahu. Yawma yaati bis bi dana ñëw taawilahu mu jëm ko te mooy yawmal qiyaamati bu boo xamee ne ñëw na mu yaqul dana mu wax la si gaa ñi nga xam ne da soo fàtte woon nañ ko mu xam nu lu jiitu ci àdduna. Xad jaa ñëw na mu rusulu rabbina suñu ndawi borom bi laa ci dëgg. Fa xala ndax sax na ñeexal ñu min sufaa ci wéramu fay foox lanaa ñu ramuñu aw nu raddu wala delloof ñu boo tey ci àdduna fa namal ñu jëf xëy na léegi la nga xam ne kun naa nekkoon nañ namal di ko jëf mu wital yàlla. Xad xasira borom bi ne perte, xad xasira perte nañu anfusum seen bopp. Wa dala borom bi ne sànko na mu xanu ngolif leen maa lépp loo xam ne kaanu nekkoon nañu yeftaru na di ko duur rek di ko fenal borom. Inna rabbakum naka borom seen nag allah mooy yàlla subhanahu wa taala li ci borom bi nga xam ne xalaqa samawaati mu bind asamaan juróom-ñaar wal arda ak suufi juróom-ñaar fi sittati ayaamin juróom-benni fan ci fan àdduna yii tàmbalee dimanche pare àjjuma noppalu samedi, noppalu samedi. Loolu la borom xam-xam yi wax. Nee na moo bind suuf si ci ñaari fan, alet ak altine, asamaan ñaari fan, alxames àjjuma. Bindu doj yi ak jaaxal yi ak garab yi ak mbayteef yi talaata ak àllarba, mu juróom benn fan mu noppal samedi, mu nekk noonu. Léegi nag Ibnu Abbas moom wax loolu, nee na bind na suuf si dimanche ak altine, bu ñu doj yi ak li nekk yépp talaata, bind ndox ak ban bi àllarba, yow alxames ñu bind ci asamaan juróom-ñaar, àjjuma la bind biddiw yi, jant bi, weer wi, malaayka yi, ba mu des ñetti waxtu bind ci aadama ci waxtu wu njëkk wa, moom aadama bind ci aadama ci waxtu wu njëkk wa. Dëkkaloo ko àjjana, di ko Iblis ko su jootal, su jootal ko Iblis bañ. Ibn Abbas loolu la wax moom. Kon juróom benn fan la bind àdduna bi yëpp ak ci nekk. Su ma topp nag borom bi not na xanaa arsa ca aras moo fa not, doo ko tekkee yemoo not ca aras mooy bi nga xam ne moo gën a yelloo moom, not ca aras. Benn arab moo ne qad istawa bisrun alal iraqi min xay damin wa min xay sayfi wa damin mihraqi. Qad istawa not na bisrun kum not alal iraq ci waa iraq not min xay sayfin du benn jaase wa damin ak deret mihraq ñe ñuñ tuur. Waaw not na doo ko tekkee yemoo, déedéet not na. Toog yemoo nit a koy def, nit mooy toog yemoo dafa jomb ci yàlla. Mu ne yox si mooy muuree léeg-léeg guddi gi naara bëccëg bi, yàlla bu mu koy sàkk moom xasi ci lu gaaw a gaaw, ku nekk sàkk sa morom ci ñoom ñaar nag. Wasam sa jant bi wal qamar ak weer wi wala jëm ak biddiw yi xaala koy dine musaqaraatin nekk yuñ tàggat bi am na ci ndigalu borom bi. Alaa waloo ñeel na ko alxalqu bind lépp wala amru ak mbir mi yëpp. Tabaraka barkal na mu màggal na mu allahu yàlla rabbul alamina ki borom bi ndeef yi. Wa du'u rabbakum na ngeen ñaan seen borom tadarruan ci.
Ci toroxlu wa xufiyatan ak ñaan gu suufee suufee suufee. Ino borom bi laa yu du bëgg mukk na almuhtadina wa jalgati yi di ñaan. Borom bi waa tafsidu fil ardi, bu la yàq ci suuf si bada illaa gannaaw ak yéwénalam mooy bu yónnee yónente yi mu wax ne lii moo baax, lii moo bon, bu leen fa yàq. Wa na da ngeen ñaan borom bi xawfan ragal mbugalam ba wa tamaana xew yërmande ba, ndax inna rahmatallahi naka yërmande yàlla xëy bu jege na lool mi la musina ci way rafetal yi, jege nañ ñi nga xam ne ñu rafetal. Borom bi ne wa huwa allazi mooy ki nga xam ne yursilu mooy yebal riyaaha ngelaw yi busran muy bégle ba di day rahmati ci kanam yërmandeem ba, mooy kanam taw ba muy tàqale ko di dem fu nekk wisaaroo. Mooy loolu borom bi ne hatta isa afalat ba nga xam ne yenu na mu yéen lu diis a diir muy ngelaw la saaban aw niir ci xalan yu diis a diir suq naa ñu màng ko nag ñu sa borom iltifaat ak noonu di baldin maytin dem ci dëkk boo xam ne fa bekkoor boo xam ne amul dara ci gàncax. Fasal naa wàccee nañu alma ndox ma ñoo ko wàccee ca dëkk ba fa axraj naa génnee nañ bii ca ndox ma min kulli samaraati mboolem meññi teef yi. Kasaalika nekk noonu ñu génnee li nga xam ne mooy gàncax yi ndox la jël mawtaa la ñuy génnee way dee ya dañuy dekkale ci seen xabru ya laalakum ndax kon yéen te kuróo ngeen dal di waaru. Wala baladu tayyibu borom bi ne dëkk boo xam ne dafa nekk bu neex ndox suuf sa nekk joor yax yi day génne nabaatoo gàncax xam nga bi ñu bi ci ndigalu borom bi nga xam ne boo defee tuuti am lu bëri. Wala fii xabusat waaye dëkk bi nga xam ne nga suufam sa dafa nekk dàkk ndox ma naqari laa yaxruju du génn gàncax xam nga illaa nekk den lu mu nekk bu jafeñe jafeñ mukk. Kasaalika nekk noonu borom bi ñu waxee nii mooy jullit ak yéefar nu sariful aayaat yi dañuy leerale kawteef yi loo xam ne ñaan ñi nga xam ne yaskuroon dañ sant yàlla. Borom bi ne laqad arsalnaa yónni nañu su borom noonu yonent yàlla noo laa xam ci tam ñu ba qaala mu ne yaa qawmi yéen sama ñit ubudullaaha na ngeen jaamu yàlla maa lakum saxul ñaan leen min ilaahin ci benn buur xayru bu dul borom bi subhaanahu wa taala. Inni naka man axaaf ragal maa lekum ci yéen azaaba yawmin mbugalum bis boo xam ne azaaba yawmin aziimin bu màgg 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 la. Qaala al mala'u wax na ko mbooloo moom min qawmi ci tam inna nekk ñu la naraa gis nañu la fi dalaal ci cànkute goo xam ne bii ñun gu leer nañ ñi la. Xaala mu ne yaa qawmi yéen sama nit laysa bii nekkul ci man dalaalatun cànkute déedéet, wala ki la fi nekk mooy rasul rabbi dafa nekk ndaw loo xam ne min rabbil aalamiina boo ci borom mi dee fi uballighukum dana ma jotal leen nag risalaati rabbi sama lettre borom yi waan soowu te xëy nag du ma ci yem dana ma laajee biir man mii lakum ñeel leen wala xam naa min laa ci yàlla maa laa ta'lamuuna loo xam ne xamu leen ko. Waajibtum ndax da ngeen di weddi di waaru an jaakum ñëw leen sikrun ak waaraate boo xam ne min rabbikum tukkee seen borom ala rajulin boo ci nguur soo xam ne minkum mu tukkee ci yéen li yunsirakum ngir mu waar leen wala tattaqu ak it na ngeen teet lépp loo xam ne neexul yàlla wala lakum ndax kon yéen turo mun a yërëmeef leen. Boo waxee lii ba pare nag ni moo ko yor fa kese boobu weddi nañ ko. Borom mi weddi nañ ko fa anjaynaa musal nañ ko moom noo wala si ak ñi nga xam ne maa woo ñu nga àndoon ak moom lu ca gaal ga. Kon ànd ak ku baax am na solo wala si na maa am na solo. Waxtaan naa rabal nañu les ñi nga xam ne kasa ba dañoo weddi bi ayatina ci alquran ji moo ci tuufaan ba. Inoom ñoo kaan nekkoon nañ xamoon nañ ñoo xam ne xaamina booy jàng wars xaamina booy jàng xafs dañu nekk ñoo xam ne ñoo gumbo wa ñoo yebal ilaa aadin ci yént ya ci nit xaar ya ak xaaw seen mbokk Hóodan yonent yàlla Hóot ñoo ko yebal. Xale yaa xam yéen sama nit bu doon la ngeen jaamu Allah subhanahu wa taala ma lakum saxul ñaan lim ilaan ci benn buur xayroo bu dul borom bi falaa tattaqoona lu te ngeen ne teelu ne ko yàlla ragal ko. Xala ma la wax na mbooloo ma gis na ko waroon ñi nga xam ne dañoo weddi min xam ñi tam ñoom yonent yàlla Hóot inna la naraa gis nañu la fi safaatin ci dese yow da nga manqué yow mii yow Hóot da nga manqué. Wa innaa ñu la nas doka jort nañu la mina kaasibiina nga bokk ci ñi nga xam ne sax waxuñ dëgg waxuñ dëgg. Xale yaa xam yéen sama nit leesi bi nekkut ci man safaatun ak dese walakin waaye li fi nekk mooy man mii walakin nii dama nekk rasul dama nekk ndaw la xam ne rabbil aalamiina maa ngi boo ci borom mbindeef yi. Mooy boo bi de waa ji mottali wax ji mottali wax ji ak ngeen yisib ak lu boo ñu mot nañ wax ñu mottali wax ji te wàcc bu soo insha allah. Mu ne ubalixukum dana ma jotal leen risalaati rabbi sama lettre borom yi wala man naasihun dama aji laay bi lakum amin ku ñu wóolu lakum ñeel leen. Awaajibtum ndax da ngeen nekk koo xam ne dafa yéemu an jaakum ñëwal leen sikrun waaraate min rabbikum moo ci sa borom alaa rajulin ci laa ñu ngóor soo xam ne minkum muy tukkee ci yéen nga naan démb fi démb fi juddu rek li yéen sadakum ngir mu waar leen. Waskuru fàttaliku leen is jaalakum mu leen defee xulafaa ngi nekk kuutal min boo di qawmi nuuhin nga doon ci yonent yàlla Noox ya wasadakum yokk leen fil xalq ci bind basatan kàttan. Parce que fàttaliku leen ala lay xéwali yàlla yi laalakum ndax kon yéen tuflihuuna ngeen texe. Moo tax yonent bi wax ne tafakkuru fil alaayi wala tafakkuru fil laayi xalaat leen ci xéwal yàlla yi abul xalaat ci jëmmu yàlla ji.
Bu yàgg yëfu ko maam tafakkaru fil alaahi wala tafakkaru fillaahi. Xala ñu ne ko aji tana ndax da nga ñëwoon ñu di nax bu dalaa ngir jaamu mooy yàlla wax doo moom dong wa nasara ñu bàyyi maa kaana ya'budu la nekkoon na jaamu abaaw na suñ maam ya fàtte naa na nga àndul ñu bi maa taxiduna li ñuy dëxal. Bu fekkee li wax dëgg la in ko te nekk nga mina saadiqina bokk ci ñu wax dëgg. Xala mu yaqal wax wàcc na maaleykum ci yéen mais rabbikum wàcc na mborom cun mbugal wa xadabun ak mer moo xam ne yàlla la boo atujaadiloona nii ndax da ngeen di dagganteeg moom fi ci da ngeen dagganteeg man fi asmaa ci tur yoo xam ne sammaytumuhaa yéen a ko tuddee rek antum wa abaakum ak seen maam ya seen baay ya ma nasala laa wàccal yàlla bi ci tur ya min sultaan benn lay amut. Fantasiroo muñ leen mbugal mi inni naka man kat maa ko maa ngi di mën a muntasirina ci way mbugal néga na ko yi. Borom bi ne fa anjee naa musal nañ ko moom xóot wala si nag ñi nga xam ne maa woo ñu nga ànd ak moom bi rahmati yërmande mi naagu tukkee ñun waxtaan dagg nañu ñun sa borom xalak nañu daabel la si na kasaboo mu ñu nga xam ne ñoom wet bi na suñu kaawteef ya bu ma kaw nekku ñoon moom ñun di way gëm. Sadaqallaahu al-aziim wa rasulul karim.